Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne ñu topp sunu seen biir Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci àjjuma ji te di leen ziyaara, di ñaan suñu borom ci kàttanam ak mbaaxam Yàlla leen defal ngëneeli àjjuma ak barkeb àjjuma ak leeri àjjuma, te jéggal leen te jéggal ñu ci barkeb Seydina Muhammad. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime comme ni leen ko baaxoo def saa su nekk, ndax lu baax képp ko yaatal suñu borom yokk sa yiw. Yéen ñi nga xam ne sa wasu ne seen bii di Diwane TV te bari ay borom xam-xam ñu ciy topp, Yàlla dogal na ne xañ na ñu bari mënuñoo gise ak ñoom ngir sonante gun sorente maa wa tax lu leen di dugalal rek ñu di ko càmbar ba mu wér ñu indil leen ko, ngir incha allahu rabbi ku si nekk bu ko jëfandikoo suñu borom defal ko ci tawfiix ci kàttanam ak mbaaxam. Ndax bari na ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ñuy woo ngir bëgg a gise ak ñun, waaye suñu borom jàppandalu ko. Waaye leen fay jaarale képp ko jëfandikoo suñu borom defal la ci tawfiix. Te ñu indi leen lu am solo lool, muy képp koo xam ni dangaa bëgg a mucc ci cat ak làmmiñ ak bët, bëgg a të làmmiñ cat bët, nga xam ni bari na la waay ñàkk loola ko xañ, bari na la waay du yootu jotu sa loola moo ko xañ, maanaam cat moo ko gàllankoor. Cat nag lu naqaree mucc la, ndax dafa sew. Cat moom ku nekk turi rek yóbbaale na jëmm ji. Cat lu sew a sew la te lu naqaree mucc la. Te wallahi bari na fooy dem di ñaan lu cat rek ko gàllankoor, moo téye mbiram yëpp. Bari na ko yàqule cat a téye mbiram. Boo ci bëggee mucc nag da ngay jëfandikoo lii may bëgg a wax incha allah. Yàlla dogal na ni ci kàttanam ak mbaaxam ñi nga xam ne ñoo ngi laaj jaaro yi, jaaro yi mi ngi fi. Jaaro yi nag moom kéemaane na lool ci ku ko am. Ku Yàlla may sens nga am ko, ku Yàlla may sens nga am ko, ndax ci wàllu bayre moom ëpp na ci, wàllu mbooloo ëpp na ci, wàllu wërsëg ëpp na ci. Maanaam ku ko am moom damay fax di faral di wax ni boo ragalee dinga ko tekki denc, ndax kéemaane gum kéemaane mbir mu doy waar la nag. Ku Yàlla may sens daal ba nga am ko, da nga am lu doy waar incha allahu rabbi. Ñi doon laaj ndombo reesal ge tam mi ngi fi, ak xeeti mankaañ yi lu demee ni ki garabu tul, ñi nga xam ne ni rimbulu façon yooyu buñ ci bëgg am na. Ba ca topp làppatàkka ak xàcc daanu, ndax damay faral di wax ni moom dóor moom wóorul, waaye xàcc daanu wala ku xàcc loxoom du wàcc, loolu moo ëpp sécurité ñi la dóor, ndax mën na laa dóor dóor boo xam ni moom faaw mu gaañ la. Léegi nag fexe ba xàcc loxo moom loxoom du wàcc, loolu moo gën a wóor. Wala ki ñëw ngir bëgg laa dóor bu la jubee daal di daanu. Façon bu nekk nag mi ngi ci, façon bu nekk amee nañ ko. Ndomba reesal gi tam mi ngi fi. Reesal alal nga xam ne boo ko amee 1 milliard bu la ko joxoon nga lekk ko du mujj fenn, kenn du ko tudd ci kàttanu suñu borom. Ba ca topp bi nga xamee ni bii téere la bu doy waar boo xam ne boo ko amee kenn du teg ci yow sa ginnaaw làmmiñu ñaw, kàddu gu bon moom kenn du la ko wax, ak loo mën a def, loo mën a def kenn du la wax kàddu gu bon. Moom tëral nit di ko rendi waaye kenn du ko tudd, waaye loolu nag du ñëpp dañ koy liggéeyal, ndax jamono daa doy waar. Xeeti ubbikaay it façon ba ngeen ci bëgg am na, ak sunu gure yi nga xamante ni bii ku bëgg a dem ci niveau bu kawe, bëgg am yeneen garaad yu kawe ci kàttanu suñu borom, mu doon gure yi doy waar incha allahu rabbi. Yéen ñi nga xam ne yéen a yittewoo lu jëm ci wàllum football, waxoon naa leen ku ko ci yittewoo nag ma woo wala nga envoyé vocal, ma boole la ki nga xam ne mooy yëngu ci wàllu woowu, jëm ci wàllu football ak wàllu làmb ak xeet yooyu. Nun sunu gëstu jëmul foofu, waaye lu dul loolu moom la ci waay bëgg ma des na la ko dimbalee ci kàttanu suñu borom. Waaye xeet yi nga xam ne daa jëm ci wàllu football ak wàllu làmb, ku ko ci bëgg moom woowee dinaa la boole koo xam ne suñu borom am na lu mu ko ci may lu kéemaane incha allahu rabbi. Yéen ñi bëgg a leerlu seen mbir itam ku ma ci woo ma boole la ki nga xam ne bii boo ko woowee ci kàttanu suñu borom dana la leeral say mbir lépp la ci ump incha allah. Baat boobu mooy ban baat? Li nga xam ne mooy tax nit ki mucc ci cat ak làmmiñ ak bët. Mooy baat bu gudd bii, mooy la yastaxlifannahum. La yastaxlifannahum nag lim man bari na lool, waaye ñu indil leen ci benn boo xam ne doy na sëkk te ragal naa am na ku ko doon laaj, gisoon naa ku ko doon laaj ci abonné yi, ndax mbirum cat dafa sonle lool, moom mbirum làmmiñ ak bët. Ba tax na góor Yàlla bu bari di ko muslu. Ku mel ni Sëriñ Tuubaa, boo demee ci xasida yu bari da ciy muslu lu mel ni bët ak làmmiñ. Kon lu am solo ngi nii, muy lu jëm ci wàllu cat, la yastaxlifannahum. Moom ngay bind baat bi rek, ngay bind képp 361, 361 moom ngay bind baat bi, la yastaxlifannahum. Boo ko mënul nag, da nga koy jox ko ko man mu bindal la ko, incha Allah. Boo noppee nga def ko saafara, saafara lay doon, nga sotti ko ci cin, cin yi ñuy toggee, moom nga koy sotti ci cin yi ñuy toggee. Nga wut daqaar nga def ci daqaar, nga boole ko ci, nga sangoo ko, incha Allahu rabbi. Boo ko sottee ci cin li nag, ci cin li nga koy sanguwaale noonu, ci cin li moom koy sanguwaale, boole ko daqaar, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam ak ndimbalam ak yërmandeem, barkeb Alxuraan, suñu borom mën na laa muccal ci lii di cat ak bët ak làmmiñ. Yàlla mën na la cee muccal ci kàttanu suñu borom. Kon lu am solo la. Di leen jaajëfal bu baax te di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen ànd ak nun, topp gi ak yëg gi ak bàyyi xel gi ñu ngi koy gis. Di ziyaara bu baax borom xam-xam yi nga xam ñu ngi ñuy topp, nga xam ni bari na si ñoo xam ne dañoo bañ a tudd seen tur, waaye ñenn lan ñu baax a baax. Te it mbooleem fu waay nekk te abonné sunu seen, ñu ngi lay ñaanal jàmm te di wax ni kontaan nañ ci yow. Di ñaan suñu borom defal la tawfiix ak taysiir ci barkeb Alxuraanu karim. Yal na Yàlla defal seeni mbir, defal suñuy mbir te def suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.